Turu coalition Diomaye wa illaa si Diomaye Faye bi nga xam ne moo jiite coalition Diomaye boobu. Léegi nag ñoom, ndaxam yoon tere na ko wala terewu ko, loolu la ñuy war a xool. Waaye CNRA mënu si woon àddu, parce que tamit ku mu neex waxal ku la neex, te CNRA am na ñoo xam ne artu nañ ko waaye àdduwu si, parce que tamit disposition loi bi amul foo xam ne dafay wax ni rek nit warta mën a battre campagne bay tudd keneen koo xam ne dafa sumb moom itam si campagne. Habib Sy nee na dafay bàyyi dem wéeru si Diomaye. Cheikh Tidiane Dièye nee na dafay bàyyi dem wéeru si Diomaye. Defe naa ni avis ñooy divergent rek, ku nekk am nay taxawee, mais ala kulli haal xamoon nañu xel ñaar ñooñu effectivement conséquence normale si li nga xam ne moo jëm si élection bi mooy ñu fekki Diomaye. Léegi nag ñi ngi xaarandi ndax am conseil àdduna si wala déet, parce que tamit ñi ngi vérifier ba tey, jotaguma moon man xibaar bi ba tey. Léegi ñu xool fi wàññanti mu njëkk gëtam, mais dans tous les cas ñëpp xam nañu ni Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñoom waxoon nañu ne xel ni Sonko la wala Diomaye, kon bokk wéeru nañ si kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye.
Evelyne Mandiouba, mu nekk kon mbir boo xamante ni daal dina indi ay lënt-lënt ci xelu sénégalais, donte ni nag amaguñu confirmation bi, mais ñi ngi wax ni Cheikh Tidiane Dièye moom d'accord nañ ñu jënd na ci course bi, mais kii di Habib Sy dañuy rumbandaat ni Conseil constitutionnel daal di ko nangul, ndaxte ji am na ay disposition ci code électoral bi yuy am jeexital, buy jox jeexital acte bi nga xamante ne moom Habib Sy wala Cheikh Tidiane Dièye def nañu ko.
Alors jeexital bi, Ndeye Khady Thiam, gannaaw ba ma nuyoo les téléspectateurs de la Sen TV, mooy ni rek ni bokkatuñu ci liste bi, parce que li code électoral bi wax, fi ñu toll nii ci processus électoral bi, candidat bu génn àddina la ñu wax. Candidat bu génn àddina, élection bi dañ koy daal di annuler, arrêté ko. Mais comme ñoom dañoo démissionné, ñu commencé ko ci Cheikh Tidiane Dièye, parce que pour Habib Sy, encore une fois, information bi ñu jot ni que le Conseil constitutionnel dàkkal na ko, on n'a pas encore la vérification. Mais damay dellu siwaat rek ci li Abdoulaye Mbow doon wax. Xam nga ñoon dañoo jëmee woon ci une démarche stratégique, parce que ñu ngi doon xool bu fekkente ni candidature Ousmane Sonko ak candidature Diomaye daal di nañ koy dàkkal, ñoom par stratégie ñu dugal seen ñaari candidature yooyu. Loolu moo waroon ba Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy, te bu ñuy fàttaliku ci période boobu ñu ngi doon wax ci jamono jooju, ñu bëri ci ñi bokk ci ex parti Pastef demoon nañu retirer fiche de parrainage fi nga xam ni moo ne woon DGE. Mais soo jëmee ci wàllum stratégie, comme ñoom c'est des sympathisants, ndax ñoom dañ ku ci nekk ci ñoom da ngay bañ ni ex Pastef nga bokk. Boo ko waxee Cheikh Tidiane Dièye mu ne tuumaal nga ma, soo ko waxee Habib Sy mu ne tuumaal nga ma, mais ñoom ñaar ñëpp Ousmane Sonko la ñuy nooyee et il lépp lu ñuy def pour Ousmane Sonko falu la. Moo tax it ñoom, du point de vue stratégique, ñu dugal seen candidature, et je crois que loolu ça a été mûrement réfléchi, loo xam ni waxtaanee nañ ko seen biir la ak ki nga xam ni moo ne woon Ousmane Sonko pour mu ñu mun koo valider, parce que nag caution 30 millions la ñu dugal, donc c'était un risque nga dugal. Loolu nag mooy li nga xam ni mooy li Nanko Bagayoko wax léegi, mooy escroquerie, parce que naam yoon dàq ko, yoon dàq ko, binduñu ko fenn, mais du point de vue moral ak ci doxalin bu responsable, loolu mënoon naa ñàkk, parce que bu ñuy fàttaliku ay élection amoon na fi, ñu amoon fi ay liste yu bëri, ñu naan yenn liste yi Macky Sall moom moo ko préfinancé. C'est des gens yoo xamante ne ay nitu Macky Sall ñu ne nga dégg ay experts électoraux yu bëri génn di wax ne loolu day biaiser processus électoral bi. Mais ci bi déggoo kenn mu wax, et pourtant ci temps d'antenne bi nga xam ni moom la ku ci nekk ci ñoom ñaar am ci RTS, déggoo ci kenn koo xam ni lu jëm ci sa programme bopp wala ci sa palum bopp moom nga doon wax. Ku ci nekk ci sa temps d'antenne yaa ngi doon wax loo xamante ne ni c'est en faveur du candidat Diomaye. Te boo xoolee ñoom ñëpp, boo naree calculer seen temps d'antenne nga boole leen ñoom ñëpp, 9 minutes la ñuy am, parce que chaque candidat a 3 minutes ci temps d'antenne am à la RTS. Mais boo jëlee temps d'antenne bu Bassirou Diomaye, nga jël temps d'antenne bu Habib mi nga xam ni moom dafa ne candidat la, mais bu ñëwee toog waxu projet bi lay wax ak waxu palu Diomaye. Nga jël Cheikh Tidiane, bu ñëwee toog ci temps d'antenne am waxu Diomaye lay wax. Boo boolee ñoom ñëpp, ça fait 9 minutes. C'est vrai que amul fenn fu ñu ko dàq, mais du point de vue moral ak ci doxalin, waroon nañ ko mën a dàq. Ba pare sax, Ndeye Khady, bu fekkoon ni sax Yëf yi amoon na tuuti logique wala seetlu woon nañu naka la ñuy doxalee, mais da ngay teel a démissionner dès l'instant que la candidature de Diomaye dàquñu ko, ngeen retirer seen candidature, parce que on voit pas l'intérêt ngeen téye seen candidature, ñu defaral leen ay bulletins de vote, defaral leen ay enveloppe, vous coûtez presque 1 milliard boo leen boolee ñoom ñaar, ci xaalis boo xamante ne ni ci xaalisu contribuable yi la, ci gafaga état bi la jógee, gafaga ñun ñëpp la jógee. Ñu ne pour candidat la, parce que yoon moo may koo xamante ne ni war nga mën a nekk candidat, ñu jël xaalis boobu defar la li ci war ngir ñu may la chance nga mën a falu, ñu defar la loolu yëpp. Après yow nga génn, nga taxaw, nga ne waaw, gannaaw ba ma discuter ak diw, retiré naa sama candidature. Mais attends, où est-ce que nous sommes? Buñ ko dàqalee ci ñeneen, nañ ko dàqal pour ñëpp. Moo wax na ko, yoon dàq ko, mais ci gis-gis ak ci defalin ak ci, je sais pas comment le dire, ci démarche, c'est pas quelque chose de louable en fait.
Ñu daal di des ci élection présidentielle yi ak nag li nga xam te ne moom moo di ñi di waa Parti démocratique sénégalais. Gis nañu boobu ba léegi mbir yi dafa yëngatu ci seen boor, ndaxte bu ñuy jénnee ni Amadou Ba la ñu àndal, ñi fi nekkoon ay ancien nekk ca UJTL, ñoom nee nañu nag dañuy ànd ak Idrissa Seck. Waaye ba léegi cëggalu guyug PDS daal dégguñu nag jënn wax li nga xamante ni moom mooy fan la militant yi war a jaar ci bésuk scrutin bi. Dañ ci ànd ak Alassane Balde.
Biir njabootu PDS, kàddu yi daal di woroo ci anam yi nga xamante ni lañ fas yéene bokk ci élection présidentielle bile. Ci jamono ji ñi ràññee nag, ku ci ne yaa ngi àddu jëmale ci boor bi nga xamee ni moom nga fas yéene woote. Noone ca conférence de presse bi ñu doon amal, cadre de réflexion stratégique bu parti bi nag bokk ci ay kàngam yu secrétariat national bi, xamle nañu ne daañu wooteel ki nga xam ni mooy Amadou Ba, di candidat bu Benno Bokk Yaakaar, donte nag du seen candidat bi ñu bëgg seen xol. Ñenn ci ancien waa UJTL daggee fële, ñoom it xam ne nañ ne Idrissa Seck la ñu fas yéene gunge ci bile élection présidentielle, moom mi xam ne ni moo ràngoo jamono ji ndonoy libéraux yi ci élection présidentielle. Taxawaay yooye nag daal di woroo ak li nga xamee ni moom la secrétariat national bi moom daal di xamle ci ab bataaxal. Xamle nañ ne amul benn mot d'ordre bi ñu joxe, te sax ñu ngi bàyyi seen bopp ki nga xamee ni mooy maître Abdoulaye Wade ak Karim Wade mi nga xamee ni ñoom ñoo yor kàddu gu mujj gi. Mu mel ni nag élection bi nga xamante ni ci la ñu jëm nag dana indi féewaloo ak xaajaloo ci biir PDS mi nga xamee ni jamono ji ku ne yaa ngi xool na ngay tojee sa bopp janax.
Ku nekk yaa ngi xool ni ngay tojee sa bopp janax. Ñoom itam ñu daal di lëlu di xool nañuy tojee seen bopp janax ngir joxe seen consigne de vote. Ñoom rek waa grande coalition Gëm sa bopp bi nga xamante ne ba léegi ñu ngi daal di téye li nga xam ne moo di suspense bi. Ki nga xam ne nag moo daal di sàlloo wàllu mobilisation ak massification di Mamadou Gueye, ñu gën ko xam ci Mamadou Gueye l'original, nee na nag na nit ñi dal tey daal dina xamle ne kii di président Bougane Gueye, ñoom daal dinañu ko jox rek carte bu weex ci lépp loo xamante ne ab décision la te mu war kaa jël. Mamadou Gueye, ñu teewlu ko.
Jàpp rek mooy que mouvement Gëm sa bopp dafa yàgg liggéey terrain bi depuis 2017. Vraiment ñu ngi ci Sénégal yëpp et que tey ji campagne bi lu muy daw yëpp, tey ñun dañu activer suñu superviseurs yi sur le terrain, activer suñu centre d'appel, vraiment suñu responsable yëpp ñu mettre leen en alerte ba ñoom ñëpp fi ñu toll taxaw nañ pour le combat et que tey appareil yu Gëm sa bopp tey pare na pour xeex bi pour le 24. Maintenant, ce qu'il faut comprendre, c'est que tey ji ñoom sax ñoom ñëpp ku nekk def nga vidéo boo xam ne dañ ko def suñu plateforme yi, muy challenge boo xam ne ñoom ñëpp ku nekk jox nga carte blanche ki nga xam ne mooy président Bougane Gueye Dany di ko déglu et incha Allah moom dina wax ci lu gaaw, comme ça sénégalais yëpp xam naka la ak nan la. Mais li ñu mën a jàpp rek mooy que tey jii ñun pare nañ pour le combat et incha Allah combat bi wax nañ ko waxaat ko, nous sommes de l'opposition radicale. Ñun moom na fi système bi jógee te ku ne opposition radicale ci Sénégal, ñii ko incarné mooy Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko.
Mu noonu kon Abdoulaye Mbow, opposition radicale moom kon mi ngi mel ni carte gi mi ngi gën di leer ci côté Gëm sa bopp ne duñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, duñu soutenir Amadou Ba. Waaye fi mu ne nii configuration bi mi ngi mel ni ñi ngi ci deuxième tour ndax ralliement yi.
Waaw, ralliement forcé, loolu moom c'est la conséquence directe par rapport ak li nga xam ne mooy jëm si élection présidentielle.